Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafi alxalq, sayidina wa habibina wa shafiina mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa baad, ixwaani sopp nabi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon tey suñu waxtaan dinañ ñëwi nag ci révision yi ñu doon def ci wàllu julli, incha allahu rabbi. Waaye tey dafa am lu ma bëgg ñu waxtaanee ko tey, ñi ñuy déglu. Mooy lan? Dafa am feebar boo xamante ne feebar bu garaaw a garaaw la, te yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moytuloo na ko feebar boobu. Waaye it Yàlla wax na mu muslu ci feebar boobu. Mu wax ko ci suratul falaq: wa min charri baad audu billahi min ashaytaani rajim, wa min charri xaasidin iza xasad, wa min charri xaasidin iza xasad. Loolu Yàlla ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam encore ba mu xamee loolu, gis ne li ko Yàlla doon wax ndeka baaxul, mu dénk xeetam moom it di leen moytuloo ni lii dama bëgg yeneen ngeen bàyyi ko, ndax képp ku ko bàyyiwul nag, loo amoon ci tiyaaba, loo amoon ci tiyaaba, loo mos a def ci lu baax dafay dem yoonam. Kon loolu la ñu bëgg a waxtaanee. Su ma ko déggee, kon su ngeen ma déggee, moom mooy lan? Feebar boobu mooy iñaan. Yonent bi ne: iyaakum wal xasad, fa inna al xasad yaakulu alxasanaati kama taakulu naar alxatab. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. A mbokk yi, tey yonent bi am na lu ñuy moytuloo, sinon buñ ko bàyyiwul, bu ëllëgee dinañ taxaw ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, bu nit ñi di yuri seeni tiyaaba, seeni mbuusu tiyaaba, seeni jalu tiyaaba, seeni magasin tiyaaba, ñoom duñ fa fekk dara. Fekk feebar boobu ñuy wax ki ñaan moo leen ko yóbbee. Ah, Yàlla de moo fi ne, Yàlla moo bind ku nekk, biir ba nga nekkoon lam fa bind moo ko xam. Kon nag bu nit amee, la am solo moom mooy ñaanal ko mu yokk. Waaye boo bëggee ñëw nag, ndeysaan, ne far force li mu am nii damay fexe ba mu ñàkk ko, nga du ci dox, di ci wax, di dem ci maaman ñi, wala sax nga yebal ay nit ñuy dem yàq am amu nit kooke, wala di ko sosal ci ay journaux, di ko sosal ci rajo yi, ngir li ko Yàlla may. Yaa ngay gëstu la mu am, kii fu mu am, fan la ko jëlee, ah mbaa kii, ah mbaa du jaay nangam, mbaa kii mbaa du def lii, mbaa du defar nangam. Ki ñaan googee nit dina dal doomu aadama, mu feeñal ko lool, wala sax mu nekk ci biir xolam. Lan la Yàlla wax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Yow yonent bi, dama ne woon da nga wax wa min charri, maa ngi muslu, dégg nga, xaasidin, ci bépp aji iñaan, ci bépp aji iñaan, ku iñaan koo xam ne macha allah dafay ëf, dafay takk, dafay yeble pour ñu yàqal doomu aadama bi, wala mu yàqal njabootam, mbaa mu yàqal léppam. Isa xasada, te feeñal kiñaan googee. Waaw, xaasidin isa xasad. Yàlla loolu la wax yonent bi. Yow yonent bi, waxal maa ngi muslu ci bépp aji iñaan te mu feeñal kiñaan ga. Yow yonent bi, waxal maa ngi ci muslu, sallallahu alayhi wa sallam. Bu Yàlla demee nag bay loolu digal loolu yonent bi, kon ana doomu aadama? Bu nit amee, ñaanal ko mu yokk, nga ñaan Yàlla, Yàlla may la. Ndax yow bu boo amee ni moom, bu fekkee ne ñàkk nga ko, ñaane nañ la, ah du la neex.
Looloo waral ndeysaan yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne yéen sama xeet de, iyaakum wal xasadu, maa ngi leen di moytuloo ki ñaan. Nee na fa innal xasada, gis nga ci baat yi ñu dende, xaasidin isa xasada. Fa innal xasada, ndaxte ki ñaan googu di feebar bi ñuy wax ki ñaan, yaakulul xasanaati, dafay lekk jëf ju yiw yëpp yoo mosoon a am, sa yiw yoo mosoon a am yëpp, kiñaan gi da koy yàq, da koy lekk ci xol gi ngay iñaane, ci jóg di ko defe ji, waaw, ci sa mbokk, ci say am di jàmm, ci say àndal, sa dëkkandoo, waaw. Yaakulul xasanaati, dafay lekk julli yiw yi. Yaakulul xasanaati, day yàq, day lekk aj gi. Yaakulul xasanaati, dafay lekk koor gi nga doon woor. Yaakulul xasanaati, dafay lekk asaka gi nga doon génne. Yaakulul xasanaati, dafay lekk sarax si nga daan saraxe. Yaakulul xasanaati, dafay lekk mbokk gi nga doon defar. Yaakulul xasanaati, dafay lekk jàkk yi nga doon tabax. Yaakulul xasanaati, dafay lekk jumaa yi nga daan dem, yiw yi ne ci jumaa. Yaakulul xasanaati, dafay lekk julli iid gi nga daan julli, moo xam tabaski la, moo xam korite la. Yaakulul xasanaati, dafay lekk ñaanu tam xarit yi nga daan def. Yaakulul xasanaati, ndimbali yi nga daan def yëpp. Yaakulul xasanaati daal, moom ki ñaan googu da koy lekk. Ñu ne mu ne kama taakulul naar al xatab, si misaal ni safara di lekkee matt bu wow. Gis nga safara suñ ko taalee def te macc bu wow, gis nga ni muy gaawee tàkk, far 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 mu jeex tàkk. Ne ki ñaan gi noonu lay lekkee sa jëf yi yu joojee. Kon nag mbokk yi, feebar la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla daal mu bind li mu bind, kenn mënu ko effacer. Ku ne fa nga nekkoon ci ruuxum ga, ci mbuus ba, ca biir jigéen ga, ci jéggalu. Ku ne bindal na lim lay bindal, wuute ak ku ne ak la mu bind ci yow. Kon bu nit amee, jarul iñaane, jarul taxaw di ko yóbbu ci maamani farfos, dina ko ñàkk tey. Su fekkee ne dem nga ci maaman yi baaxul, nga yebal ay nit, agression nekk fii, wala nga tuumaal leen, fay ay nit yàq sa der, bind la ci journaux yi, wax la ci rajo yi, sosal la, te fekk ki ñaan moo la dab. Na Yàlla musal ñu ci mbokk yi, feebar bu bon la. Yent bi nee na maa ngi leen koy moytuloo, ndax kat damay bañ ëllëg ngeen ñëw, li ngeen defoon lépp furaas, du ngeen ci gis dara. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Li am solo mooy nit ki yéene ko jàmm, la mu am Yàllaa ko ko jox, du yow yaa ko ko jox. Waaw, looloo am solo, Yàllaa ko ko jox, joxoo ko ko. Yàlla nag ki mu jox, moom rek moo ko sañ, ku mu xañit moom rek moo ko xañ, moo ko sañ. Kon nag feebar la boo xamante ne yal nañ ci Yàlla musal. Nga gis Yàlla nu mu ko moytuloo sallallahu alayhi wa sallam, nu mu ko moytuloo xeetam. Kon yal na Yàlla def ñu sutura. Xadis baa ngoog: iyaakum wal xasad, fa inna al xasada yaakulu al xasanaati kama taakulu naar al xatab. Maa ngi leen di moytuloo kiñaan, ndaxte kiñaan ka dafay lekk jëf ju yiw ni safara di lekkee mat wow, ni safara di lekkee mat. Macha Allah, loolu la yonent bi salaa sallam wax. Yàlla wax fale yonent bi dil wax: wa min charri xaasidin iza xasada. Maa ngi muslu ci bépp aji iñaan te mu feeñal kañaan ga. Kon mbokk julli li, lii rek lañu amoon yow mbokk soppe ndam bi. Aquli qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Nuyu ñëpp, salaam.